La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawil lana umrana, sahil lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Ginnaaw bu ñu jiitalee ci suñu kàddu ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Amdi Xadi, xalif général de Baye Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu kilifa jotaay bi di sëñ Mbacke Madina mi toog ak rakkam bu baax ji di doomi sëñ Cheikhouna mu sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen jottali nuyoo suñu kilifa gi ñu àndal mu jiite délégation bi di xalifa sëriñ Sidi mu sëñ Modou Moustapha mu maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëriñ Modou Moustapha Fall. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci seen loxo, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax. Mu mel ni sëriñ bi bi muy ñëw ànd na ak délégation, comme ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee léegi, di waa kër sëñ Sidi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene ñëw ci bis bu mag bii sëriñ Modou Xabbaan di defal maamam sëñ Modou Aminta. Bu dee góor ñi, buñ ci jiiteelee sëriñ Omar, daanaka yóbbaale ñu ñun ñëpp. Bu dee jigéen ñi, ñu bari amoon nañ yéene teew, waaye buñ ci jiitalee soxna Sooda mi toog ibnu sëriñ Sidi, daanaka day yóbbaale ñëpp. Mu ànd ak mbokki soxnaam yi ñaawut yi nga xam ne ñoo ko gunge ci bis bi, te bis bi ñor leen lool. Kon day mel ni délégation bi boobu la sëriñ bi àndal ñëw fekk ci sëriñ Modou Xabbaan ak kilifaam gi toog. Buñ leen tuddee, buñ tuddee sëñ Abdou Lahad, moom dama koy beral nuyoo ndax sama doomi turandoo la, mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak sëriñ Bass ak sëriñ Assane Odot mi nga xam ne foo gis sëriñ Modou gis ko fa, mook sëñ Bass, ñun ñëpp ànd nañu ak sëriñ bi gunge ko ci bis bi. Kon Cheikh Abdou Lahad, yow mu fi doon kilifa jotaay bi ci ñun te sant Fall, ñu ngi lay jox nuyoo boobu. Di nuyu tamit sëñ Moustapha Fatikan mi nga xam ne mooy kilifa ci sëñ Xabbaan, di sëriñam, di nijaayam, di sëriñam. Fall, ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo yow itam. Ñoo ngi nuyu sëñ Modou Xabbaan bu baax, di ko jox ni ma nuyoo sëriñ Modou bu ànd ak mbégte boo xam ne am na tàmbali waaye amul yem waay ci jëf ju mag ji mu def di tantal maamam sëñ Modou Aminta, di ca fàttaliku sëriñ Sidi.
Soxna yi féeteeg bunt bi, du ngeen ñu dimbali ci ak digloo tuuti. Ay kilifa fi daje di waxe ci kilifa nan nu may ak teewlu ngir jëmi Cheikh Ibra Fall.
Di nuyu sëñ Xabaan bu baax, di ko jox numéro sëriñ, nuyoo sëriñ bi ak mbégteem bu baax a baax, moom mi tàntaal sëriñ Modou Aminta, di ca fàttaliku sëriñ Sidi, di ko ci rendre hommage. Xamuma ku xamul, waaye ku xam démb de, su ko déggee dana xam ne lu war la, suñ ko defee lu war la, buñ ko deful lu war.
Ndax sëñ Modou Aminta lim magee sëñ Sidi mat na 20 ans, ndax sëñ Sidi 1937 la. Waajuram Maam Fat Njaay amoon ci sëñ Modou Aminta yaakaar. Sëñ Sidi juddoo Thiès ba ni mu matee dem daara, Maam Fat Njaay jël ko jox ko sëñ Sidi, jox ko sëñ Sidi. Sëñ Sidi tërbiyewu fii ci Daaru Bayra. Ba mu fa nekkee tamit waxut ne sëñ Modou Aminta mooy sama mag, ñoo bokk baay, waaye daf ko defoon mag joo xam ne bàyyi la ko jàppe woon akub sëriñ. Am fa taxawaay boo xam ne nag ñun fekkewuñ ko, waaye ñam fa nekkaloon ñooñu ko nettali. Nee nañ sëñ Sidi bi muy nekk Daaru Bayra kenn mënu ko woon ci daara, ba mbooleem li ab taalibe bi defal sëriñam buy tërbiyewu defal na ko sëñ Modou Aminta. Baye Fallou Kébé, yàlla na ko yàlla yërëm, wax na ma lu baree bari ci nekk bi sëñ Sidi nekkoon Daaru Bayra. Mu ne ma sa baay de bi muy nekk Daaru Bayra gisuma ku ko gën a sawar, gisuma ku ko gën a nangu, gisuma ku ko dàqoon na sikar ci daara. Loolu moom Baye Fallou Kébé moo ma ko nettali. Sëñ Sidi nekk Daaru Bayra, jël léppam jox ko sëñ Modou Aminta, roy maamam Cheikh Ibrahima Fall, doon nit ko am ngor. Ndax Cheikh Ibra dégg naa dafa mas a wax ne kër sëñ Bamba de amee naa fi lu ne ba mu des sama ngor, falaa ko yóbbaale woon te moom laa ko toppee. Ngor googu nag moom la sëñ Sidi ànde woon ak sëñ Modou Aminta, ànd ak moom ba mu gërëm ko, mu dellu wàññeekuwaat dem Thiès, fekki waajuram bu baax woowee nga xam ne amoon na yaakaar ba jël ko jox ko sëñ Modou Aminta, mu nekkaat ci ginnaaw waajuram. Ndax Maam Fan Njaay nit ku mënoon a muñ la, mooy waajuru sëñ Sidi. Yàlla dimbaloon na ko mu amus tuut, waaye bi mu joxee sëñ Sidi sëñ Modou Aminta taxut mu xaar ci lenn ci moom lu dul li mu bëggoon ci moom rek. Loolee fa la ko bàyyi Madina Fall, mu nekk fa moom it di commerce, di jaay mango, di jaay ay déemam, ba ni sëñ Sidi ñëwaatee fekk ko ci kër gi, ànd ak moom di ko taxawu taxawu boo xam ne ni mu toppee woon sëñ Modou Aminta rek noonu la toppee woon Maam Fan Njaay. Ba bi mu ñëwee jàng métier, di liggéeyal boppam, ba li ñuy wax teraangay àdduna, Madina Fall gee mu nekk kenn ku ko fi njëkk am amul. Exemple rek, bi mu tabaxee le soxna yi kër, tabaxal Maam Fat Njaay, tabaxal soxna yi, Maam Fat Njaay dafa kontaan ci moom ba woowi sëñ Modou Aminta mu ñëw toog. Mu ne ko sëñ Sidi de maa la ko joxoon waaye gàcceelu, ndax mboolem fu ni doom di teg waajur rek teg na ma, te lu ne jaar na fi nag, lu bari mënoon naa échec waaye dara yàquwut Faal. Loolee ba ko Maam Fat Njaay di wax ci kanamu sëñ Modou Aminta la ko waxee ngir béggum bégg ci sëñ Sidi. Kon sëñ Sidi moom mësta yaafus ci bi mu nekkee ci sëñ Modou Aminta, waaye ba mu demee tamit lim jëlee woon fii ci moom da ko fa wane fa loo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët. Loolu it exemple rek mooy njabootam gi, bëgg gum bëggoon sëñ Modou Aminta ak topp gi mu toppoon ci ginnaaw. Bi mu demee ba yàlla dénk ko njaboot, dafa jël njabootam gépp, ñoom sëñ Modou ngi nii ak sëñ Omar ak sëñ Maam Cheikh ak sëñ Moustapha ba ci Baye Assane. Ñun ñaar dong ñoo ci demu daara sëñ Modou Aminta, muy man ak sëñ Modou Aminta mi ngi ko tuddee. Waaye ñëpp dégg naa daa xëy rek solandoo leen ci oto yóbbu leen Daaru Fall. Li ñuy doon doon ay gone, ñun fa lañ nekk ndoo woon ak ñoom, ñuy def lii dongab daara di def, di jëri leer, di togg. Sëñ Modou Baye Assane, Baye Omar a ngi nii, kenn dàqu leen togg, te loolu ci daara yi sëñ Modou Aminta lañ ko doon defee, di jëri leer Madina Fall. Ku ne xam ne ne diggante Madina Fall ak Daaru Fall sori, jegewul lool, war naa mat 6 kilomètres, te am na si ñoo xam ne dañ ko doon dox. Te booba ñi nekk ci daara ji ñi dox jox seeni doom sëñ Modou Aminta nag bari na, waaye sëñ Sidi moom daa xëy rek defandoo loolu. Sëñ moom ñu bari, sëñ Modou ngi nii di xalifab sëñ Sidi, sëñ Modou Aminta ko yar, yore rakkam. Ñu nekkee woon fa nekkin woo xam ne du toog gi mu toog wala dara, waaye Dafa jëlee loo xam ne ku ko xool nag mën nga koo roy. Ndax nit bu yoree sa waajur ñu jël ko joxaat la ko, nga wane fa bon exemple, rusloo sa baay. Sëñ si sëñ Modou ngi nii ak i rakkam, kenn ku ciy ñëw di xool kër sëñ Modou Aminta di sëgg amul. Ku fi ñëw da ngay xool jàkk, ñu ne la jàkk, nga xam ne kii mooy doomi sëñ Sidi Fall, waaye rusloo wuñ seen baay. Te loolu Daaru Fall lañ ko fa defee, ñu nekk ak ñoom mu metti lool. Mu doon koo xam ne li muy nekk ci daara ji, sëñ Omar xawoon nañoo sore, waaye sëñ Modou moom li muy nekk ci daara ji mosumaa gis ñu ne sëñ Modou moo jàppante kii. Te mi ngi nii toog doon defaru sëriñ Modou Aminta. Loola yëmu ca, mu jëlaat doomam ju jigéen soxna Fall jox sëñ Mbàkke. Ñun ñii li ñuy tuuti tuuti ak li ñuy ñàkki ñàkki at, kër sëñ Mbàkke mi ngi woon ci yoon wi, mooy fi ñuy daa jaar di dem ci forage bi di rooti. Saa bu ñu fa masaan a jaar dañuy ñëw ci soxna, ñu xamal ni kii yéen a bokk bàyyi, lam man ci ñun mu def ko. Soxna nekk fa di muñal sëñ Mbàkke ba ni fa sëñ Mbàkke jóge mu dellu ñëwaat Thiès. Loolu ngor la. Soxna Fall mii yàggu fi, waaye ñun suñu waajur jigéen dafa amatoon beneen cër, soxna Maawa Sakho ci sëñ Modou Aminta. Moom Sooda mii, soxna moomi mii lañ ko mujjoon jël jox ko, mu nekk ci biir kër gi di lalal soxna si ay napp ak di ko lalli ak ñam fa nekk lool. Ba mu mat a sëy, ñu jël ko jox ko soxna moomi, mu wàcce ko ab taawam moomi Njaay, soxna moomi lañ ko tudde. Loolu yaakaar naa ngor la. Sëñ Modou Aminta am fu mu teg sëñ Sidi lool. Li ma la wax mook suñu waajur. Suñu waajur bi mu ñàkkee ma baayam di bàyyi sëriñ Sakho, booba sëñ Modou Aminta mooy xalif général de Baye Fall di Seex Ibra. Mënoon na koo jaale ji ndax séq na ko sëñ Sidi, waaye dafa dawal otoom dem ba fa suñu waajuru jigéen nekk di Maawa Sakho, mu jaal ko. Loolu yaakaar naa ak yëg la, ak bàyyi xel sëñ Sidi la, waaye ak yëg la suñu diggante woon ak suñu waajur. Te booba moo fiy Seex Ibra, loolu duy caaxaan. Kon bu suñ Modou Xaban defee lii, lambatu dafa daj. Ñun duñ ay innocent kër sëñ Modou Aminta, dañ fay fekk suñ baay yaroo fi, nekkaat ak ñoom ba tey te dara yàqu. Di ñaanal sëñ Fallu mu yàgg fi lool te wér. Kon bu Xaban defee lii, dañoo ñëw suñ kër di fi fàttaliku suñ baay, waaye nag baay boo xam ne moo ki muy sant démb lañ woon ba tey soog. Kon Modou Xaban da ngaa féddaliwaat. Sëñ Sidi nag jëloon dundam gépp def ko ci kennal maam Cheikh Ibrahima Fall ci Madina Fall Thiès. Ginnaaw bi ko Yàlla defalee tawféex yooyu, mu dellusiwaat ci mbokkam, dafa wane Cheikh Ibra ci bokkam, wane ko ci fam dëkk. Ndax 1981 bii Sëñ Abdou Sakkoor di tabax miir bii ci kër Cheikh gii ñuy dekkalaat tey, kër maam Cheikh Ibrahima Fall Madina Fall, dafa woote ne penc mi laa bëgg ñu defar ko déguerpissement, mooy ñu fi nekk nañ jóg, sam kër baay gii ma juddoo tamit nañ ma ko yeesalaatal. Keroog wax nañ ne Sëriñ Sidi ak sëñ Modou Aminta ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñoo ko taxaw woon. Sëñ Sidi Yàlla dogal comme ci Thiès la dëkk, taxawaayam mënta doon lu dul penc mi, li fi sëñ Abdou Sakkoor bëgg dana am. Ba nattee këram ñu ne penc mi kër gi ñoo tolloo, dafa toj këram ne lii bokk ci man nañ ko toj, te lii sëñ Abdou Sakkoor bëgg ñu defal ko. Wax yu bari am ca quartier bi biñ ko lotissé ba mu mel nee mu mel ba fii ñuy toog, boo ne sëñ Sidi Yàlla dogal na Madina Fall xeex ba fa njëkk a am, ñuy wax ne nañ ko defaraat, chef de quartier bi fi nekk bu deful li sëñ bi bëgg dañ ko fi jëlee. Keroog wax nañ ne ba muy dóor chef de quartier ba korosé, dañ ko porte plainte, yóbbu ko tëj ko kaso ba ngoon jot, ñoom sëñ Cheikh Baye Góor ak sëñ Modou Aminta jàpp ci mu génn. Ba mu génnee la ne bis ni ki tey chef de quartier Madina Fall bii ku sant loo koy yit dugal ko ci wàllu yooyu yi tey. Ne si nañ ko jox sëñ Matar Lo, wax ko sëñ Modou Aminta, sëñ Modou Aminta ànd ci jox ko sëñ Matar Lo. Boobu ba tey ma nga boobu bu bëggutoon Madina Fall, bëgguta liggéeyal Cheikh ba coono yooyu yëpp du ko fekk bañ tëj ko kaso. Loolu lañ jéem a nekk rek, waaye du yëf. Mu dem kër Cheikh ànd fa ak sëñ Mbàkke Fall. Sëñ Modou Aminta ne leen am kum leen yónnee leen dem leen jaale den ma ko. Bañ ko jaale jee, mu ne sëñ Mbàkke, mu ne ko Fall, mu ne ko quartier bii waa kër Cheikh yor te nekku ci loxoy Cheikh Ibra, damaa bëgg mu dugg ci.
Sëñ Mbàkke ne ko ah, mu ne waaw, dinaa ko wax sëñ Modou Aminta. Ñëw wax ko sëñ Modou Aminta, sëñ Modou Aminta tànn koo xam ne da koo yabal itam ci Idrissa Seck, ne leen nañ ko teg ci loxoy Madina Fall, nañ ko teg ci loxoy sëñ Mbàkke. Kere Yàlla dogal na yéeneem joojee ba ñuy takkal drapeau bi ci kër chef de quartier bi, sëñ Mbàkke ne nañ ma ko takkal fii, loolu xalaat ko fekk. Loolu bu bëggutoon alali maam, bëggut lii Cheikh Ibra Fall am na Thiès, mu dellu ci waa kër Cheikh Ibra Fall, du taxaw taxaw yooyu. Te da ko doon def comme man naa ko, waaye nag nañ xool ku ko man ñu jox la. Taxawaayam ci Madina Fall ñi bari xam nañ bi Yàlla dogalee daanaka du doonu, mën nañ ko bañ a nettali sax, waaye nag ginnaaw lu yomb tey jafe woon na ëllëg. Keroog dégg naa bi nit ñi daa ñëw, bi mu tabaxee këram ba noppi def fa télévision, boobu télévision yombagul noonu. Dégg naa sëñ Abdou Sakkoor toog ci kër gi ne ko Sidi Fall, dégg naa da nga am lampe bi génnee nit. Mu ne ko waaw Fall, li ñuy wax télé de ma nga. Mu ne ko doxal ñu dem ma seet. Sëñ Abdou Sakkoor ñëw ci kër gi toog fa, maanaam ànd ak moom xool loolu nga xam ne moom la ñëpp yi xool. Booba jamono melagul nii. Loolu ba mu koy am da ko amoon rek ngir xam ne bu fi mu war a liggéeyee liggéey na fi, waaye ba mu tolloo tamit ci jaamu Yàlla ñëwaat, lépp loo xam ne bii na tamit nit da koy def ci wàllu ak mbokk ak yaatal ak bëgg nit ñi ak faj seeni aajo, bi mu ñëwee da ko def. Mu doonoon nit koo xam ne nit ku bëggoon ak bokk la, nit ku amoon ak taalibe la. Kon li ñu mën a wax ci moom ñun as tuut mooy sëñ Sidi léppam kër sëñ Modou Aminta la ko defee, léppam ci sëñ Modou Aminta la ko bàyyi, léppam bi mu fi jógee tamit mi ngi ci biir kër sëñ Modou Aminta. Kon jàpp naa ne kër gi genn kër la. Kon sëñ Modou Xabaan, ñoo ngi delloo di santaat bu baax, di def ne li nga wax tey, li nga def tey rafet na lool. Sëriñ Modou kontaan na ci lool. Lii nga def daal, yal na ci sa borom pay ak yiw ak tawféex ba dekkal nga loo xam ne ku ko dégg rek wala nga xam ko da nga xam ne lu rafet la. Dañuy ñaan nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk li ñu bokk te mënuñu koo séddoo, ñu bokk ko sàmm, ndax ñun ñëpp ñu ànd ci bokk jàll. Ndax ay nit bu ñu àndee lu mel nii mooy dëgëral seen diggante, yëgante, bàyyante xel te bañ a xeebal. Buñ ko defee rek liñ bëgg dina am. Ndax mag ñi kat lañ waroon a def def nañ ko ba noppi. Ñun ñii nga xam ne ñoo ci des war koo rafetal, Yàlla bu mu yàqoo ci ñun. Moom kumbi képp kum mas a àndal ngor la la ji. Diggante moog suñ Cheikh Khady Gueye suñ turandoo noonu la meloon. Màggalu 20 fan koor gii wax nañ ne buñ ci masaana yegg bokk na ci ñi ko daa jëlal kàddu di ko waxal muy sëñ Modou mi muy sëñ Cheikh Khady Gueye. Kon ñaari kër yooyu ku leen tudd buñ àndaatee toog ñu cay fàtt, kuñ ci fàttali ku mel ni fàttali nañ ko ca des. Kon yàlla nañu Yàlla defal kóllëre gi te déggoo lañu, ndax ab ànd moom li ci ëpp solo mooy li ma ko waxee rek, ngor a ci des, ngor dong moo ci des. Buñ ko jàppee mag ñi gore woon nañ, buñ ko jàppul tamit mag ñi gore woon nañ. Waaw, la waykat ba doon wax nag daa mel ni gor ñi fi nekkoon doon ñu dara raxul dañ fi bëgg a jeex. Gor ñi fi nekkoon doon ñu dara raxul dañ fi bëgg a jeex. Te loolu war nañ ciy gën a bàyyi xel. Mag ñi dañoo gore woon. Lépp loo xam ne xamoon xam nga ci kenn sa moroom bëggoon ko rek dañ ko koy bàyyee. Moo tax mbaykat bi daa mel ni gor ñi fi nekkoon doon ñu dara raxul, ñoom ñëpp dem nañ mbaa boog mu des tuuti. Ña doonoo ni gor ñëpp dem nañ, fals yi rekk fi des, kenn wéru kenn wóoru tey xanaa tuuti. Daan ne jaay il gu mag laa fi gis ak di rëy di funki ba teg ngir alal mbaate ak judd ak di xeebaate. Képp koo dégg ñu ne am na ay xéwal nga mer bay bëgg a dee, te bu dee ay natt ngay reetaatee ki jëwaate. Te Yàlla moom dafa yaata ñëpp ci xaj, te lépp loo gis mu xat xamal ne du yàllaate. Waaw, kon Modou Xabaan da ngaa yaatal. Dellu waxaat ne wéyal tugul xeebe, ndax boo dee xeebe kenn du la naw, ku wéy te xeeba woo léegi tey nga doon mbër mu dul daanu. Waaw, te yaatal nga, te ku gis lii nga def xam ne yaatal nga. Waaye ki nga ko defal de moom mën na mënoon na boppam, ndax nit koo xam ne mosoo dégg lenn loo xam ne ñu ne la Sëñ Sidi moo ko def ci saahir luñ koy toppee wala dara. Njaboot gii ñu fi bàyyi tamit ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi koy roy seen kemtu lay kattan. Lim ñu fi bàyyi ba liggéeyal ñu ko, Yàlla xam nañ ko bu baax. Te ba mu fi jógee léegi tey mat 15 at. Kon Modou Xabaan, boo tàntee ne maa ngi koy fàttaliku, li nga def lu rafet. Bi mu tollee tamit ci diggante xam ne àdduna amul solo, mu war a bàyyi lu bari xel. Ñi ko xamoon ñépp xam nañ ne sëñ Sidi dem na ba ci ak mujjam tëju rek la daa def. Am na ñu bari ñoo xam ne daaw ñu ko teg bët. Nit daana ñëw ci moom ne ko ñaanal ma, mu jël alalam jox la ba noppi ne la boo noppee indi laatal ma ko. Loolu nit Yàllaa koy def. Kuy sàkku ñaan nga jël loo xam ne mën naa faj aajam nga jox ko, ne ko boo noppee indilaat ma ko, loolu nit Yàllaa koy def. Sëñ Sidi def na ko ba daana am na ci bor. Kon kooku àdduna taxu ko woon a jóg. Sëñ Sidi àdduna taxu ko woon a jóg. Li ko taxoon a jóg rek mooy liggéey sëñ. Leetar yi nga xam ne sëñ moo dem te daana ko bind bi muy dem, aw wëlis la woon. Yii dara nag lu mas a ñëw mu mujj ca wala mu des ca ginnaaw am. Kenn ku ne xam ne ne sëñ Modou Aminta moom ko ànd ak moom da nga joxe addiya, xanaa mu bañ laa xam, waaye ku ànd ak sëñ Modou Aminta da nga joxe addiya. Ba bi mu sëñ bi nekkee Guinée, fu sëñ Sidi mas a nekk rek si mujj na yàgg sax sëñ Sidi Guinée Conakry lay bind. Lépp lu mu am jox na ko sëñ Modou Aminta, jox na ko njabootam gu góor, jox ko njabootam gu jigéen, jox ko taam, jox ko léppam. Kon Xabaan boo ko fàttalikoo danga ko war a fàttaliko. Kon ñoo ngi ñaan rek sëñ Fallu mi fi nekk ci bopp njaboot gi, suñ borom yàggal ko fi te wér. Sëñ Modou Moustapha Fall mii fi nekk tamit ci xalifa sëriñ Sidi, suñ borom yàggal ko fi te wér. Ndax li ma la wax rek, ñoom kër xamuñ fenn, kër gi rek lañ xam, kër gii rek lañ xam. Ginnaaw kër gi lañ xam nag, fi ñu xam lañ ñëw, fi ñu xam lañ leen sagale, fi ñu xam lañ leen bàyyee xel, fi ñu xam lañ leen yëkkati. Kon Xabaan def nga lu rëy, waaye séq nga ko koo xam ne nag am na lebal nga ko, waaye am na fay. Ndax kenn mësu koo xeeb, kenn mësu koo ñàkkal fayda, mës sa nekk lu dul wane maamam. Bi mu demee ba toll gën a doon ndaw ñëw Madina Fall, toll na jamono boo xam ne ñoom seen daayira jeune murid lañ di tuddee woon seen bopp, sonal Abdou Diouf lool ci Madina Fall ak Thiès. Keroog boo ko sëñ Abdou Lahad déggee da leen a woolu. Abdou Lahad dem, sëñ Abdou Lahad dem boole leen ak Abdou Diouf. Sëñ Sidi, sëñ Abdou Lahad woolu ko ne ko waaw, li may dégg nu mu demee? Ñu ne ko ñun de dañ faa nekk rek Mbàkke di yaatal koñ ba ak di ko defaraat, loolu rek lañ bëgg de. Mu ne ko xam naa ko, waaye daa mel ne borom réew mi ñëw na fi, te li may dégg nañ ko teg ci suuf, te su ngeen demee ngeen tuddee ko ab daayira. Daayira boobee man gis naa fu mu ne daayira Madina Fall jébbal nañ nangam sëñ Abdou Lahad, nangam ak nangam ak nangam moo ci nekk. Leetar bi mi ngi man. Loolee ba may dox ba yàgg ma gis photo bi ñu jox ma ko, ci laa xam ne ñu ne ma lii moo tuddoon daayira jeune mouride bu Thiès, ñoom sëñ Sidi ak sëñ Matar Lo ñoo ko jiite woon. Loolu nag yaakaar naa bëgg sa gox ak bëgg Cheikh Fall mënu ko passé. Loolu mooy liggéey bi, ndax mbir mi tamit ñun ñi ci nekk ñi ngi ci, waaye est-ce que ñi ngi def dara? Est-ce que ñun génération bii, man sama bopp laa koy wax, est-ce que ñi ngi defal dara Cheikh Ibra? Est-ce que ñi ngi defal dara cër yi ñu bokk? Ndax mbir mi du encaisser rek ñëw toog, da nga war a am loo xam ne da nga ciy nekk di ko yaatal, di ko dundal, di ko bàyyiloo xel. Ndax mag ñooñu nga xam ne tey jii dégg nga ne ñi ngi fi di leen fàttaliku, ku ci nekk sa jaar-jaar bu ñu la ko waxoon mara détail. Sëñ Moustapha ngi nii xam na ne la sëñ Modou Aminta ma noon cat la sax mënu ko, waaye nag mi ngi gëstu, mi ngi yaatal, mi ngi nekk ci li maamam di dund. Kon mën nga ko teg sax moom loxo, te loolu dafa mat a bàyyi xel, xam ne lii fi nekk ñun ñoo ko bokk, te buñ ko bokkee sàmm bokk jariñu, buñ ko bokkul sàmm tit ku ne ber sa kër, boo xatee rek ci yow yi ñi ko xatal ci nga bokk. Ñi fi nekk ñëpp dañoo yaataloon. Waaye nag la may faral di wax, est-ce que Cheikh Ibrahima mii ñu jël ku ne di ci dund, ku ne am ci barke, ku ko bëgg a jël yeewu ko sa kër dong yam ca, est-ce que lii Xabaan def dina am? Loolu du am. Buñ bëggee jël ku ne sam Cheikh Ibra rek téye ko, yaatal gii du am. Te Cheikh Ibra dañ ko war a partager, te buñ ko partager jariñu ci, te buñ ci jariñoo tamit maanaam jariñ ci ñoo xam ne xamuñu ko woon. Ndax lii nii am na ci ñoo xam ne xamuñu ko woon, te tey mi ngi nii. Donte bu doon benn la nag nga ci am ak yokkute moo gën loo xam ne xamoo ko. Kon Fall, lii lu rafet la, lu am solo la, loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci lool.
Sëriñ Modou nee na sëñ Modou Xaban kontaan na lool ci baayam bii nga siggil, baayam bii nga sagal fii ci kër sëñ Modou Aminta. Ndax mel ni ne boo ko defoon tudd ko sëñ Modou Aminta rek, bu ko yëgee dañ ci ñëw, ndax cant gi ñun ñu ñoo yow a koy ànd. Kon nag loo nekk ña nga ca, rawatina nag bi nga ñëwee lii defal ko suñ waajur. Góor ñi ak jigéen ñi nag, wax ci turu sëñ waa ko sëñ njabootu sëñ Sidi Fall gépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ne amoon na yéene tey fekk si ko, waaye ñun ñii fi teew teewal nañ leen. Kon yal na yàgg, yal na la saa borom aar sàmm la. Sëñ Modou Aminta moom ñun ñëpp xam nañ ko, te xamin wi ñu ko xamit ku nekk mën naa jàng ci moom ak taalibe rek. Kon bis bi bisu cant la bu jëm ci ak taalibe. Taalibe goom doon dund nag daan ko wane, yàlla nañ ci jariñu ba faw, ndax loolu rek mooy bis bi.
Sëñ Ngunda Fall ñuy toog, moom sëñ Mbàkke Fall, moom sëñ Mut Fall Mbenda, moom Cheikh Ibrahima Fall Ba Dina. Moo mel ni sëñ bi dafa wax ñu yëkkatil ko ay kaddu, ibbil ko jotaay bi. Ñu ngi koy def nag ci ndigal Cheikh Ibra Fall mi tax ñu digal nu ko te nangu ko ngir moom, yàlla nañ ci suturaal. Mi ngi njëkk ay kàddoom ci nuyu njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk, di jël sëñ Mbàkke Madina mii toog, di sëtu Cheikh Amadou Faham Lamine moom Sëriñ Tuubaa. Bu nu ko tuddee nag mu mën a yóbbaale mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Waaye di ci nuyu itam Cheikh Modou Moussa Fall mi toog, moom Cheikh Modou Falilou, ak mboolem kilifaam yi fi nekk yépp te sant Fall ak ñi mbokkal Cheikh Ibra Fall ñëpp. Mel ni wax ji moom ci man du gudd, waaye dina nekk dëgg nag. Li nu fi dajale kenn la ci njabootu Cheikh Ibra Fall gu woote. Ana lu mu woote? Bu may ak sant. Ki muy sant itam moom mu sant ko warta jaaxal kenn, ndax lu muy sagoo ci Cheikh Ibra Fall moo ko defal. Mu mel ni sëñ Xabaan Njaay mii nga xam ne moo woote bis bii tax ñu dajee fi. Yàlla dafa dogal bis bi comme ci jox cër rek ak bokk tax ak bëgg lu baax. Waaye bis buñ ci tuddee sëñ Modou Aminta, kenn ku ne mën nga caa gis sa bopp bu la Cheikh Ibra Fall taxee jóg. Kon leen liñ ci cër la lu ne defar ak bokk la, ak bokkoo leen bokk. Ak bokk nag ñu bari dana koy waxtaanee te xam gi te am lu ci des. Ak bokk dee su koy bokkoo. Lu ñuy bokkoo nag dangay fexe ba lu ci dal kenn mel ni yow la dal. Waaye lu ñu bokkoowul nag mooy koo mbokkoo. Koo mbokkoo moom lu ko métti rek moo lay métti, waaye ko nga mbokkoo sa yoon newu ci, bokkul ak bokk. Ñun Cheikh Ibra Fall képp ngeen nu yilifee te yéen ñëpp moom ngeen bokk. Moo tax luñ ci yëkkati ngir moom mu ñor ñu trop. Sëñ Xabaan nag, sëñ Ngunda mii nga xam ne dafa bokk ci ni mu doon la dara ci bis bi, ci bëccëg man mii la fa sëñ Ngunda yónni woon. Ba ma yónnee itam kàddu yi ma waxoon mooy lii ma lay jox ngir nga jox ko sëñ Modou Xabaan yi, lu ma xeeb la sama diggante ak moom, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne taxaw nañ ma fu ne, fu ma jëm tam ànd naa fa ak moom, koo xam xam nga suñu diggante. Waaye loolu lépp li ko lal mooy Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Xabaan yi bari nañ lool, waaye du ñëpp nag ñoo mën a ànd wala ñu mën a jaxasoo. Loolu waxoon na ma ko ci bëccëg bi ma ko waxee sëñ Xabaan itam, lam ma xamal ca saasa mooy moom de bi ma koy tuddee dara ci bis bi sax lii taxutoon, da ko tudde ci yàlla rekk tax ngir seen diggante. Loolu ak bokk la, ndax loolu waaye mën a wax nag fii ñu toll ak jamono ji ñu toll, loolu waay mën a wax ak lu mu bari bari ju lu wax ji bari bari, li gën mooy luñ la mën a wax ak lu wax ji bari bari, yow mi nu koy wax na nga xam ki nga doon. Rawatina koo xam ne nag yàlla daf laa defal am loo xam ne boo gënee sab nawle loolaa tax nga gën ko, loolu waroo ko foyee.
Yéen ku nu gën ci yéen ñu nangu ko rek la mu bokk Seera Faal tax. Waaye leen lu mu indi ñun lu toll ni moom teg léegi. Kooku nag buñ bokkee dee ci bis bu mel nii, lenn ci njabootu Sëñ Tuubaa ne fi, lenn ci njabootu Maam Seera Faal nekk fi, wax dëgg Yàlla man ku ma ci jox kàddit la ma la mën a wax mooy loo xam ne bu ma àggee ci Seera Faal du ma ci rus. Ndax kenn koo xam ne dees na jàpp dara ci yow mbaa ñuy gëm dara ci yow lu la nga bokk ak moom xawuma ko man. Kenn ku ne ci yéen itam la nga nuróol ak Seera Faal képp mooy lu ñu ci ñor. La ca des lam lay jariñ mooy tax wala nga koy jariñoo, waaye ñun liñ ci mën a dimbali mooy la nga nuróog moom. Seex lu mu indi lan la? Ak taalibe bu fi kenn mënta génne. Kon sëñ baa ngi siyaar bokk yi fi teew yépp te sant Mbakke. Teg ci itam Cheikh Samba Xaya, sëñ baa ngi lay nuyu di li siyaare. Ñett a tax mu def ko, mooy tudd gi ñu lay tudd di tudd sëñ Baara, te ngay def jataayu gaa yi baax yi foofa dem wane li nga nuroog sëñ Baara. Sëñ baa ngi lay nuyu ci loolu, ndax fu ñuy tuddee daray sëñ Tuubaa te daray Seera Faal ne fa, moom la fa nekkal. Mi ngi siyaare mboolem seexi Seera Faal yi nga xam ne seen sët mi ngi ci biir baas bi, ndax ñooy seen gànjar yéen. Sëñ nga noonu dafa wax ne tey jii lu fi nit def dafa jàpp ne moom nga ko defal, ndax sëñ Xabaan mii nga xam ne moo taxal bis bii, lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam ne moo ko sëñ Ngunda am nañu diggante nag di ànd di tegandoo. Bis ba nga xam ne sëñ Ngunda mii da koy taxaw di ko def ca Gambi, bis set ngeen gis sëñ Xabaan ni mu ciy sonne ak ni muy àndeek moom, te koy sonn ci mbir mbiree tax. Kon mi ngi koy sant di ko gërëm. Noonu nii nga xam ne nag dañu ay bokk taalibe te daje fi, sëñ baa ngi ñuy soññ ci suñuy diggante ak li ñu war a xam ak li ñu war a ñor. Fii jamono toll nag, fu ma dem sama ñetti kàddu dina ci bokk. Mooy bëggoon naa Yàlla na nu Seera Faal dimbali te musal nu ci luy dindi ak pas-pas, luy tax pas-pasum nit dañ daal, Yàlla na ci Seera Faal dimbali. Am na kilifa gu baax na dafa waxoon ne jamono ñëw ci kanam li demee ni rajo mbaa xeetu télé la waxoon ne jamono ñëw ci kanam ku ko moytuwut la lay dindi sa pas-pas ci loolu lay jógee. Yéen ñiy génne ñiy waxal Sëñ Tuubaa nag waxuma ak yéen, waaye ñi nga xam ne dana siiw a gis kilifa gu juum bañ génne ko ñoo ñaa tax may wax. Loola ci yàq pas-pas ci murit la bokk. Ab murit moo war boo dee appareil téléphone sax di xool lu koy tax a doon murit, te la ko tax du ak muritam yàqu bañ koo xool. Ndax kenn ku ne boo xëyee di dox yor saw dàll solu dàll di ko dox ci suuf si, suuf si nooy na nepp, waaye bañ a tax doo nga tax nga sol dàll nag. Ba nga solee dàll itam booy dox ba gis ab sën da nga ko moytu, boo gisee aw xal doo teg sa tànk. Loola nag moo gën a jafe lool xool ab appareil gis loo ci war a gis àndale ko mu jàll, te ñu ngi koy def. Kon lu yàq ak murit Yàlla na ci Yàlla musal. Cheikh Ibra Fall mi ñu war a roy nag tawar koo def muy kenn ci ñun, lam nekkoon lu waaye indi loo ca bokk loo ca dolli bokku ca, li mat a indi lépp indi na ko, indiwul benn téere bu manqué bu ñu koy mottalil, wenn tagg wuñ koy tagg itam du ko dolli ca nam mel mu mën noo jëriñ, amul ni mu mel doy nañu ba noppi. Cheikh Ibra nag moom ma demoon Mbàkke Kajoor wax Sëñ Tuubaa ne ko Yàlla lay wut, billaahi Yàlla lay wut, ba kenn waxagul, ka ko njëkk wax wax na lu kenn xamul. Wax gam ko waxoon Sëñ Tuubaa nag ñuy dem ba sëñ bi nangu ko, loolu képp a indi kuñ ko wax léegi mu jig la, waaye billaahi bu ko waxutoon koo ko wax mu ànd ak yow daw. Kon ku nangu ñun la Yàlla lay wut ci yow nga nangu ko, war ngaa gërëm Cheikh Ibra Fall ak koo mën a doon. Kam ko waxoon itam Sëñ Tuubaa la tudd, moom képp lees ko ñemee wax mu nangu ko, te loolu mooy li ñu fi dajale. Waaye nit nag lu ko tax a gën ku mu wër te gën laa ne loola bu ñu ko dee tatal kenn waru ko caa jiitu. Ki nga wër te gën kan la? Koo xam ne da ngaa judd doomu aadama, moom it mu judd doomu aadama ne yow nga am waajur mu am waajur, ngay liggéey muy liggéey, ngay joxe muy joxe, bu dee ba nangu gën ko am na lu tax nga gën ko. Loolu nag ku ko xam doo ko foyee. Xaw ma gën kër nag ndax miinu ma ko, waaye gi ma miin muy kër Cheikh Fall moom ku ñu fa gën Cheikh Fall képp a tax. Boo koy génn ñu yem, da nga xalaat ñu xalaat, nga wax ñu wax, nga joxe ñu joxe. Waaye am na loolu nag bu ci deret desee ñu topp Cheikh bàyyi la fi. Kon suñ taalibe gii nañ koy téye fu ñu toll te di ko warmaal. Nun ñii nag di ay Baay Faal te.
Te léegi koo na ab Baay Faal mu teel ko nangu lool, te ak Baay Faal doon lu jafe. Wax naa ba tey ne kër goo dem da nga fa génne koo xam ne ca Baay Faal ga la bokk, da nga fa dugal ko ca bokkul. Mooy yoon wi. Bi set ngeen génn ci koo xam ne ci yoon la bokk, bi set ngeen dugal koo xam ne bokku ca, aw làmmiñ ko ci indi, waaye bokku ca. Cheikh Fall lu ñu yëg la, lu ñu dund la, lu ñu yëg la, lu ñu dund la. Sëñ Ngunda mii ma jox kàddu nag ma di ko waxal, man mii di ko waxal, miinu maa wax sax ci yu demee nii. Li ma miin rek mooy wax ci Cheikh Fall tax, ndax man lii laa man. Li man mooy wax loo xam ne ko dégg jariñoo ko. Su ma amul njariñ it mën a wax lu am njariñ, su ma baaxut it mën a wax lu baax. Lii laa man. Su ca weesoo tudd Yàlla laa ci xam, su loolu ma ci man, waaye mun ma ci leneen. Te ku may teral tur Yàllaay tax, lu ñu may teral Cheikh Fall la tax. Waaye bëgg naa ko bëggin wu toll nag, bu ma sañoon jataay bu ñu koy tudd, bu ñu di ko jataay ba nit jëlee fa lu la jariñ. Loolu mooy sama yitte. Bis set ngeen gis ku jëlee ab néew ci dëkk, romb dëkk yëpp, ñëw indi ko Touba. Dëkk mi romb yëpp am nay armeel, te kenn bu fa kenn suul. Bu ñu ko dee indi Touba, yaakaar sëñ Touba tax. Ku yaakaar yaakaar ju tas nag, da ngay fexe ba ku la gis xam ne borom yaakaar ji yaa ngi def la mu bëgg. Sëñ Xabaan, jërëjëf ci turu sëñ Ngunda, ndax lii nga woote ñu bokk fa daje, nga jàng alxuraan, jàng lu xasaayit, def ay berne. Loolu daal mag ñi daawut lu baax itam, loolu dong leen daan def. Te yaa ngi ci. Yàlla na la sa borom nag dimbali, defal la tawféex ba la nga ciy dàq nga am ko ci. Li ma dégg nga wax ko itam di sant sëñ Modou Aminta. Sëñ Modou Aminta moom bu la ci kenn nax, sant ko lépp ci bokk yam, ruu gu sa borom bind man war na koo sant. Rawatina ñun ñu yaakaar Cheikh Fall nag, def na ci yoon wi loo xam ne kenn mëntu koo def te kenn mëntu koo dindi. Jërëjëf sëñ Modou Aminta. Indi na ci Baye Fall gi civilisation goo xam ne ak gëm sëñ Cheikh Fall goo xam ne gu ànd ak daree saboté goo xam ne ma ne bu fekkee fekkoon nañ ko fet ñun ci moom lan xam ne indi na ko fi. Loolu moom boo ne naa koy sant, ku xam dara ku ne dalaa fekk ci cant ga. Loolu mooy dëgg. Ni mu def Cheikh Ibra Fall, ni mu def barabu Cheikh Ibra Fall bii, ni mu def yoonu kër Cheikh Ibra Fall bii, ni mu def talibé Cheikh Ibra Fall yi, ni mu def waa këram, loolu ku ne bëgg na ko sa waa kër. Du ma waa ñaari Baye Fall moom, ku ko wax ku ne dina du ma waa kër ñu baax rek, waaye ku bëgg doon waa kër ñu baax di waa ñaari Baye Fall. Léegi li wér fii jamono toll nag laa la wax ne jëf joo mën a gis, jëf joo mën a gis laa bu baaxee si ñoom tànk boo ko ci génnee dara baaxu ci. Loolu mooy li dëgg, mooy li wér. Kon nag jërëjëf, boo def sëtam nag di woote lu mel nii, ñuy tudd Yàlla di ci waxtaanee Cheikh Fall, def nga li nga war def. Gis nga ñaari Baay Faal laa bokk, mëtt wax kenn, da ngay jëf jëfinu rek, boo yaroo rek ñoo xam ne ca nga bokk. Soo yorewut nag tëb di dal, ñoo xam ne billaay dañ la caa wax doo ngay bokkoo ci. Tëb di dal amul solo, bëri ko bu def dégg lay def. Loolu mooy dëgg. Koo xam ne boo toog ak moom muy mag moo xam ne moo la gën a yaru, sëñ ma te ku ma sa jataayoo moo la gën a yaru. Yéen a gën a xam li may wax. Mag moo xam ne foo ndajee moo la gën a yaru. Buñ tuddee sëñ Tuubaa fa nga ko fekk mu toog, boo ko wokkul du xam ne ñi ngi ñaan wala ñaanunu. Te meloo ba mu demee ba tey mënoo ko wañ ci keneen. War ngaa xam ne kooku am ak fàggu la. Te ñaar ñii kum neex siñeel ma li ma lay wax. Billaahi sëñ Modou Aminta, sëñ Mbakke Madina moom Cheikh Moudou Moussa, ñaar ñi laa kooku tudd ci murit ku ne mu yaraat boppam. Lii mooy li wér. Sëñ Ngunda maa ngi jégalu, damaa jubloo ne ibbil la kàddu yi rek, waaye man moo duggee ci wax, wax ak saay morom sax moo gën ci samay wax, waaye wax ak ñu du sama morom gënut ci samay wax, ndax li ma gëm rek laa mën a wax. Jërëjëf. Bu sëñ bi dee dolli dara, kàddu gaa ngi nii. Waaw, mu ne sëñ moom mu dara lu mu ciy dolli, mu ne lépp mat na. Mu ne mi ngi sant bu baax rek sëñ Xabaan Njaay mii, ndax day jarbaatam, di xaritam, di soppeem, di léppam, taxaw ko fu ne. Mais ni ma ko waxee léegi rek,
Mooy Ndakaaru.
Mooy Ndakaaru.
Barki Dembo Njaay.
Barki Dembo Njaay La jógee këram ca Ndakaaru.
la jóge sama kër. Nekk fa ak man.
Nekk fa ak moom.
Yitte yu ma am.
Yitte yi mu am.
Moom mii.
Moom sëñ Xabaan Njaay mii.
Léeg-léeg.
Léeg-léeg.
Fa ma toog lay toog.
Fa mu toog moom sëñ Ngunda lay toog.
Yónni ko.
Yónni ko.
Yitte yëpp.
Yitte yëpp. Mu doxal ko ko.
Na ma ko bëggee.
Ni mu ko bëggee.
Wala foo xot sama njort.
Mu ne du def ko lu kawe njortam.
Kon nag.
Mu ne kon nag.
Bis bi.
Bis bii.
Sëriñ Xabaan.
Sëñ Xabaan.
Dafa baax rek.
Dafa baax rek.
Moo tax mu ñu ciy cërale.
Moo tax mu di ko cërale.
Waaye ba mu santee.
Waaye ba mu santee.
Maamam ju baax.
Maamam ju baax ja.
La ñu boole woon ci cant Sëñ Modou Aminta.
La ñu booloon cant ga. Wallaay. Ndax sëñ Modou Aminta.
Dafa nekkoon ak Sëriñ Mbàkke.
Dafa nekkoon ak sëñ Mbàkke Modou Mbenda.
Di magam.
Di magam.
Yar ko.
Yar ko.
Ba sëñ Mbàkke.
Ba sëñ Mbàkke.
Làq ngërëmal sëñ Modou Aminta.
Làq ngërëmal sëñ Modou Aminta.
Jëlub taawam.
Jëlub taawam.
Tuddee ko ko.
Tuddee ko sëñ Modou Aminta.
Tey.
Kon tey.
Mën naa wax ne.
Mën naa wax ne.
Sëtaati Cheikh Ibra Fall yëpp.
Sëtaati Cheikh Ibra Fall yëpp.
Sama xalifa baay.
Xalifa baayam moom mi.
Moo ci mag.
Moo ci mag.
Kon diggante boobu.
Kon diggante boobu.
Lu yàgg la.
Lu yàgg la.
Kon nag sëriñ Xabaan.
Kon sëñ Xabaan.
Ku mu bëgg ku nekk.
Ku ko bëgg ku ne.
Na ma bàyyi ak yow.
Na ko bàyyi ak yow.
Te Cheikh Ibra Fall rek tax.
Te Cheikh Ibra Fall rek tax. Sëñ ne jërëjëf. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyuwaat ci turu sëriñ bi Cheikh Sëriñ Assane mii toog, moom Cheikh Abdou Fall, moom Cheikh Moussa Fall. Nee na mi ngi nuyoo bu baax, di jiitit nuyoo bi itam sëñ Mbàkke Madina mii toog, di sëtu sëriñ Tuubaa ak sëriñ Baara ak mbokki Mbàkke mi fi toogal yépp.
Tey sant bu baax a baax.
Mu ne tey sant bu baax a baax.
Ci jataay bii.
Ci jataay bii.
Di jataayu ngëneel.
Di jataayum ngëneel.
Jataayu Cheikh Ibra Fall.
Di jataayub Cheikh Ibra Fall.
Jataayub sëñ Touba.
Di jataayub sëñ Touba.
Bu ne Cheikh Ibra rek nee nañ sëñ Touba.
Ne bu na Cheikh Ibra Fall rek nee nañ sëñ Touba.
Kon sant nañ ci bu baax a baax.
Kon sant nañ ci bu baax a baax.
Noonu lañ ci ñaanale Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Mu ne noonu la ci ñaanale nag Cheikh Ahmadul Muntaxa.
Nga xam ne moo fi xalif général de Mouride.
Mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba.
Ko ñaanal suñu borom yàggal ko.
Di ñaan suñu borom yàggal ak dundam.
Te wéral ko.
Te wéral ko.
Di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall.
Tey ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall.
Mi nga xam ne moo fi Cheikh Ibra Fall.
Mi nga xam ne moo fi Cheikh Ibra Fall tey.
Suñu borom yàggal ko moom it.
Suñ borom yàggal ko moom itam.
Ba mu yeggale ay naalam.
Ba mu àggale ay naalam.
Ci yoon wi.
Ci yoon wi.
Noonu rek lañ koy ñaanal mboolem ñi topp ci moom.
Mu ne noonu rek la ko ñaanalee mboolem ñu topp ci moom ñëpp.
Di sant nag bu baax a baax.
Di sant nag bu baax a baax.
Mbokki Mbàkke yi fi nekk.
Mbokk Mbàkke yi fi nekk yépp nag.
Di suñu kilifa.
Di seeni kilifa.
Tuddee Sëñ Abdou Fatah rek.
Ne buñ tëjee seen Fata Mbàkke mii.
Mel na ni tudd nañ ñëpp.
Mel ne tudd na ñëpp nag.
Di santaat ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom Cheikh Ibra.
Di santaat ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall.
Bu tuddee sëñ Moustapha.
Mu ne bu tuddee sëñ Moustapha Fall mii.
Mel na ni tudd nañ ñëpp.
Sëñ bi mel na tudd na ñëpp.
Sant nag sëñ Xabaan.
Mu ne mi ngi sant nag sëñ Xabaan.
Mi nga xam ne moo woote bis bii.
Mi nga xam ne moo woote bis bii.
Di ci sant maamam.
Di sant maamam.
Cheikh Ibra Fall.
Cheikh Ibra Fall.
Di ci fàttalikuwaat Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall.
Di ci fàttalikuwaat nag Cheikh Modou Fadilou Fall.
Nga xam di jàmbaar la lool.
Nga xam ne jàmbaar la lool.
Ku ci ne xam na ni.
Ku ci nekk xam nga ne.
Sëñ Modou Aminta.
Sëñ Modou Aminta.
Am na lu mu wane ci yoon wi.
Am na lu mu wane ci yoon wi wallaay.
Ba tey loolee.
Ba tey loolee.
Rek moo fi nekk.
Loola képp fi ne.
Kon nag kookee.
Mu ne kon nag kookee.
Ku mat a bàyyi xel la.
Ku mat a bàyyi xel la.
Ku mat a wutal bis la.
Ku mat a wutal bis la.
Ku mat a bàyyi xel la.
Ku mat a bàyyi xel la.
Kon nag sant nañ ci bu baax a baax.
Sëñ mu ne kon nag sant nañ ci bu baax.
Kon nag sëñ Xabaan bu wootee lu mel noonu.
Mu ne kon sëñ Xabaan boote lu mel noonu.
Ah, woo ñu ci ñun ñii.
Woo leen ci ñoom ñii.
Nga xam ne dañoo bokk lenn.
Ñu xam ne dañoo bokk lenn.
Lenn loo xam ne mënuñu koo séddoo.
Lenn loo xam ne mën na koo séddoo.
Ah, ba boole ñu ci.
Ba boole ñu ci.
Loolu dañ ciy sant.
Mu ne loolu dañ ciy sant.
Dañ ciy am mbégte bu baax.
Dañ cee mbégte bu baax.
Dëgg yàlla bi ñu ci ñëw ànd nañ ci njabootu sëñ Abdou Aziz gépp.
Mu ne moom nag bi mu ciy ñëw ànd naa njabootu sëñ Abdou Fall gépp.
Cheikh Moustapha.
Cheikh Moustapha.
Yónnee na fi moom it.
Yónnee na fi moom itam.
Ak cantam.
Ak cantam.
Dëgg yàlla amoon na yéene sax yegg si fi.
Mu ne moom nag amoon na yéene sax agsi fi.
Xam naa jëm tool yi mu jógee.
Sëñ baa ngi xam ne tool yi mu jógee rek.
Rek moo ko téewoon.
Moo ko téewoon.
Waaye amoon na yéene yegg si fi.
Waaye amoon na yéene agsi fi nag.
Waaye nag sant na bu baax.
Waaye mu ne sëñ bi sant na bu baax.
Ndax lii ñu def kat.
Ndax li ñu def kat.
Defaluñu ko ñun man Assane Fall.
Ne moom Sëriñ Assane mi defaluñ ko ko de.
Njaboot gépp la ko defal.
Njabootug Cheikh Abdou Fall gépp lañ ko defal.
Ndax njaboot googee gépp nag.
Ndax njaboot googu gépp nag.
Ñu ngi sant sëñ Xabaan mi.
Ñu ngi sant sëñ Xabaan mi.
Te di ko ñaanal.
Te di ko ñaanal.
Ci barkeb maamam.
Ci barke maamam.
Lii muy woote.
Lii muy woote nag moom.
Na ci daje ngërëmal maamam yi.
Yàlla na ci daje ngërëmal maamam ya.
Ci barkeb Cheikh Ibra Fall.
Ci barkeb Cheikh Ibra Fall.
Ndax xam na ni moom kat nit ku baax la.
Sëñ bi ne xam na ne moom nit ku baax la.
Nit ku tabe la.
Nit ku tabe la.
Nit ku bëgg lu baax la.
Nit ku bëgg lu baax la.
Nit ku bëgg mbokk la.
Nit ku bëgg mbokk la.
Ndax moom mbokk moom dajal.
Ndax nee na mbokk moom dajal rek.
Lu baax rek lay wax ci moom.
Lu baax képp lay wax ci yow.
Loolu xam nañ ko ci moom.
Mu ne loolu xam na ko ci moom.
Loolu dañ koy seere rek.
Loolu da koy seere rek.
Waaye mboolem ñu fi toog.
Waaye ñi fi toog nag.
Ñëpp xam nañ loolu.
Ñëpp xam nañ loolu.
Kon nag loolu ak cant la.
Mu ne loolu nag ak cant la.
Ñu ngi ciy sant bu baax.
Ñu ngi ciy sant bu baax.
Di ci am mbégte bu baax.
Di ci am mbégte bu baax.
Dëgg yàlla.
Mu ne wax dëgg yàlla.
Maam liñ ciy waxaat moom.
Lim ci waxaat moom.
Li fi suñ mbokk yi wax rek.
Li ci bokkam yi wax rek.
Doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk.
Daanaka jërutu doon sax ñu ciy yëkkati.
Daanaka jërutoon mu ci yëkkati kàddu.
Waaye nag sant nañ bu baax.
Waaye sant nañ bu baax. Sant nañ bu baax.
Yàlla nañ ko teewee na gën.
Yàlla nañ ko teewee na gën déwén.
Ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Kenn bañ a manqué.
Te kenn bañ a manqué.
Barkeb Cheikh Ibra Fall.
Barkeb Cheikh Ibra Fall.
Sant nañ bu baax.
Sant nañ bu baax. Sant nañ bu baax. Sëñ Xan jërëjëf.
Nu yëkkati kàdduy cant ak yuy ngërëm yu bàyyikoo ci njabootu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, muy kàddu cant yoo xam ni tàmbale bi lu sori lool la, waaye fa sunu yéene mu am yemuwaay ci jëf ju rëy ji nga xam ne kër gi ko jëf jëmbat na garab gi lu jiitu nun ñu koy jéem a feeñal di ko fekke. Ndax ku tudd Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda xam ni nit ku baax la, koo xam ni ay way juróom ñuñ tànn lanu, xam ni ku nu yar la, ku nu jàngal la, waaye yar baa ki teggin yépp mu doon ko sàmmee mboorum kër gi mu bokkoon, muy Cheikh kër Cheikh Ibrahima Fall, muy fas yéene doonub taalibe, yem ca lañ ko yemloo tey jëfe lañ ko digal. Waaye nag mu amoon pas-pas bu rëy rëy ci Cheikh Mouhamadou Fadal mii nga xam ne mooy Serigne Modou Aminta Fall, muy pas-pas boo xam ne gannaaw bokk gi bu wëyee nuroo gi pas-pas daa daje ci lu baree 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 bare. Ndax ku xam Sëriñ Amdi Fall xam nga ni ku daan yéem jëfi Serigne Modou Aminta la woon. Te li gën a ràññee ko ci li nit di mën a yéem ci jëfi Serigne Modou Aminta bokk na ci yar ak i teggin ak nangoo jëfe ndigal te nangu koo sàkkoo fa mu ko war a sàkkoo. Kon noo ngi sant bu baax Serigne Mouhamadou Xaban Ndiaye ak mboolem njabootu kër Serigne Modou Aminta gépp, ndax mbir mun tàbbe ci loxoy gone yi ñu koy ñu xalaat ko yëkkati ca kaw rek, mag ñaa ko sàbboon ca démb. Kon noo ngi ñaan ak dolli ko ba faw ci lépp lu baax ci barke Cheikhul Khadim. Ñu yëkkati nag kàddu yi seede yoo xam ne noo ngi koy seere jëmmee ko ci Serigne Mouhamadul Xabbaan, ndax mat naa ci seede, ndax man mii sama waajur lañ ko tudde. Nu
Waaw, nañ teewlu kàddu yi nag.
May nañu ak teewlu tuuti ngir jëmi Seex Ibra Faal. Kii di jottali kàddu yi sëñ Xabaan Mbàkke, sëñ Fara Mbàkke moom sëñ Xabaanum sëñ Fallu, di wax ak njabootu Seex Ibra Faal gi ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Kon nan ñu diglu ngir jëmi Seex Ibra.
Kàddu yi nga xam ne maa ngi koy seere ci moom nag mooy kàddu yu wér ci man la, yoo xam ne yenn yi maa ngi koy toxalee ci waajur yi nga xam ni moom lañ bokk, muy Alaaji Xabbaan moom Serigne Falilu. Ndax Serigne Omar Ndiaye bi nga xam ni mooy jur Serigne Mouhamadou Xabbaan, ku amoon pas-pas la jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil, rafetal nag jëme ci mbooleem njabootu Serigne Falilu gépp, waaye mu beraloon ci ab cër nag Serigne Xabbaan mii nga xam ne moom la tuddee Mouhamadul Xabbaan mi, muy loo xam ni Serigne Xabbaan dafa wax ni sëñ Modou Xabbaan mi sàmm na ko lool te rafetal ko, ndax waxtu wu nekk mi ngi koy nemmeeku, waxtu wu nekk mi ngi koy yëglu, waxtu wu nekk mi ngi koy seet si. Waaye loolee nag da ko jural mu taataan mu walangaanal ko ba ci njabootuk Serigne Xabbaan gépp, mooy la tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci njaboot ga, góor ak jigéen, mag ak ndaw, amu ci xaj ak seen. Loolu nag jikko la. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla guddal soo fan te wéral la, defal la xéewal ak sutura ci barkeb Cheikhul Khadim. Di wax ni génération lu am solo la, waaye tànn génération dara ëpp ko ci njariñ. Tànn génération nag mooy xool ñi nga bokkal te dooni nawle, fas yéene ànd ak ñoom te jëme ko ci mboorom kër gi, muy sàmm ndigal te wattandiku ay tere. Yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp ci barke Cheikhul Khadim. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci suñu kanamu kilifa gu baax gi nekk ci suñu wet, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom Cheikh Mouhamadou Fadilou moom Cheikh Moustapha moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom soxna Ndey Abdullahi moom Sëriñ Abdullahi Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima. Waaye Cheikh Moustapha Fall mi nga xam ne ginnaaw bu suñ borom dogalee lim dogal ci moom mooy fàggul ko ay waajur yu baax, mu yor mbaax boppam. Yaakaar naa jotaay bii ñépp a ko naw, kenn koo fi cof wala koo xeeb ci dara amu fi. Ñépp ko bëgg, ñépp ko sopp, ñépp ko naw. Ndax toog gi mu toog si ron baas bi wér na ma ni bëri nañu bëri ñoo xam ne moo ñu fi téye. Loolu nag Bokkut ak liñ ko fàggul, lim fàggul boppam la. Ndax damay wax ni Sëriñ Moustapha nii mu mel Yàllaa ko ko baaxee, waaye góorgóorlu na bu baax a baax. Ndax ndaw de mën naa am ci nu ne, waaye moom day dem na ñu bari ci at, ci expérience, ci valeur, ci fulla, ci fayda, ci xam boppam, ci jige ak njabootam te ñime leen, ci ji leen laay biir saa su ne, bëggal ñu suñu ndam, fexe ba ñu mën a jaxasoo ku ne, ba ku ne naw nu. Ñun ku nu naw rek suñu Moustapha mii moo tax, ndax dafa sonn ci ñun ci nu ne nag. Kon Fall, kàddu guñ mën a yëkkati jëme ko ci kenn, yaa ko gën a yelloo. Yàlla nga fi yàgg te wér. Yéene ji nga am ci sa yoonu kër maam wii tax yëndaloo fanaaloo, saa su ne rek yaa ngi xool ay solution yoo mën a jàkkaaroog jaam ñi, wax leen kan mooy maam Cheikh Ibra, te di ko teg ci xam-xam bu leer boo xam ne waxuma la siggil ñu ñun, waaye kuy Baay Faal rek suñu soi siggil na la. Kon Fall, ñoo ngi tuubaat ci sa kanam bu baax, di xam ne ku nu mën a dikkal yaa ko ëpp suñu, ndax yow rek la ñu am. Suñu ñëpp ba woon nga jàpp ñu ñàkk ñu dara, waaye bu ñu ñëpp jàppoon nga banu amuñu dara. Kon yow la ñuy ndamoo, yow la ñuy tiitaroo, yow la ñuy safoo. Te lépp lu may def ci àdduna sa ndigal laa jàmm. Bis bii sa ndigal laa la ci laaj, nga jox ma ko, ma defee ko nii ma ko defee. Kon ku sa xol sedd rek balaa maa sant, santal si Moustapha, ndax bu ne moon bu ko defati du ma ko def. Kon Fall, yàlla nga fi yàgg te wér. Lii may wax nag, mbooleem ko njabootu Cheikh Ibra te féete la fi ma la féete, yow laa ko waxal. Di sant suñu waajur wii fi ne mu soxna Jaaya, nga xam ne nuñ mel suñu Moustapha daj ko ci ñun, moom moo ko ci gunge. Di ñaanal suñu maam ja soxna Abdoulaye, sa borom dolli ñu ko fayal, ndax bu doonoon yaafus lii du am. Kon ñoo ngi tàmbale foofu suñuy kàddu, di ñaanal ki fi nekk Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, sa borom yàggal ko fi. Di ko ñaanal suñu am di Faal moom Serigne Modou Mbenda, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ci baas bi, di si jiital Serigne Mbacke Madina moom Serigne Abdoul Khadim moom Serigne Baara, nga xam ne moom kenn la moom Serigne Mbacke moom Baye Fall dëgg la moom. Ànd nañ fu ne kees bu musaana dem kees këram la ñuy nekk ñun ñëpp, amuñu sens interdit, te day sonn lool ci nga xéewlu ak xeet yooyu. Suba teel ma la yee rek naa la ñëwal ndékki, ñëwal ndékki, te ndékki loo xam ne da nga naan xanaa kii fukki nit dafiy ndékki, añ bi noonu, reer bi noonu, waaye boole koog wàcce boppam di waxtaan ak yow ci maam Cheikh Ibra. Sëñ Mbàkke bu soppee koo rek Cheikh Ibra ngay waxtaane, booy waxtaane maam Cheikh Ibra, bu kenn doon waxtaan Cheikh Ibra léegi mu soppeeku. Waaye mu oyof lool nag ñëw gunge ñu fii ci bis bi. Ñu ngi sant di ko seetal suñu mbokk yëpp, di sant bu baax it Cheikh Abdou Fatah Mbàkke mu Sëñ Moodu Xabbaan mu Sëñ Fallu ak Cheikh Mamadou Bachir moom nga xam ne xaritam la moom Sëñ Fatah, waaye bokk ci Sëñ Baara, waaye bis bi Bokk nañ ñu fi jëkk ngir ànd ko ak ñun. Kàddu yii may jël rek kàddu sant la, di sant mboolem ñoo bokkal Cheikh Ibra, rawatina ñi ma bokkal Soxna Njaaye laa si jiital, tàmbalee ci sama xalifa Sëñ Jili, Soxna Njaxat, Soxna Maam Jaara, Soxna Ndey, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant Sëñ Moodu Mbeng mu Soxna Jee, sant Sëñ Moodu Jóob wala Sëñ Cheikh Jóob mu Soxna Buso ak mboolem ñin bokkal ndey ñëpp. Di sant mboolem sët Sëñ Moodu Aminta Fall nekk ci baas bi ak ñi fi ñëwoon dem ñëpp. Sëñ Moodu Sëñ Fàllu moo nekk ca bopp ba ak Sëñ Moodu Sëñ Soo Mbar, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Yëg nañ taxawaay yi ak gunge guñ ñu gunge ci bis bi. Di sant bu baax it njabootu Sëñ Cheikh Fall Baye góor gi, bawuñu kenn, waaye Sëñ Cheikh Baye góor moom Sëñ Cheikh Moodu moom laa ci jiital, ndax bis bii gunge na ma ci. Biñ ci àggee ma nekk ci wàccaay, moo yëkkati otoom jox ma, boole maag sëfooram. Boobu ba tey oto baa ngi fii, li feeg néew ma ko dellul du ko jël si. Loolu mooy ak mbokk, te Yàlla ak jëmi suñu soi mi moo tax mu def ko. Kon ñu ngi koy seedal ñëpp. Di sant bu baax nag ñii nga xam ne ñoo taxawal baas bii, nga xam ne suñ si biiru caw nekk ca biir, at mu jot mu yónni waa équipe am ñu ñëw baasal ma. Suñ noppee nii la ñuy génnee baas bi, duñ ci dindi dara, ñoom ñoo ñëwaat dindi ko yóbbu. Te buñ ko dindee ba noppi, bu ñu ma gisee bu ñu ma gisul dañuy dem. Te loolu suñu soi nii rek moo tax ñu koy def. Kon ñu ngi ko koy seedeel baax. Di wax nag ci sama digg ak ñi nga xam ne dama leen tuddoon ci bis bii, ñu doon ci ay trondoo. Bis bii moom laa njëkk am ci bis bi ma koy amit, du loo xam ne lu ma sàkku la man. Mouhamed mii nga xam ne Yàlla dafa dogal ne dama koy njukkal ci bis bi, moom laa nekkal Cees, mu am yéene mam bis ba ma koy defit dara waruma ca woon, lépp moom mii moo ko soso woon. Keroog bi suñ seen ndigal dikkee dana ma nekki Cees di sant yombul, yëkkati addee yu bari jox ma jàppale ma ko, te loolu sa jëmm ji rek moo ko waraloon. Waaye nga ànd ko ñun ñaari at Cees, Soxna Njaaye mii suñ seen ndigal jox ko daara jii mu dëkk, mu ni ma bis bi nga def Cees damaa bëgg nga indi ko fii Mbàkke di ko fi defee, ndax ku ñëw gis teraanga ji ma suñ seen ndigal defal. Loolu mooy sababu ma indi bis bi fii Mbàkke. Waaye bu baax léegi taxul nga ba danga koo ànd ak man ak mboolem waa Cees ñëpp. Tey jii nag ma ne woon dinaa la ci delloo njukkal, xam naa dinaa ci lottu lool, waaye boo jëlee jëmm yu valeur yi ci baas bi ñu accompagner ma ci li ma lay defal, dina xaw a nuru dara. Waaye lenn looy mën a teg sa loxo loo amut wala loo mënta am amul. Waaye yemoo ci sax, gis naa loo joxe ngir mu jëm si man, te loolu waru woon a ñëw. Yow da ngaa waroon a ñëw rek toog, lépp ma defal la ko, ndax ji nga ma ko, te man duma suul jëf, du ma naa feq. Lu ma waaye defal ci lu baax fu ma toog naa ko wax, te fii ma koy waxee nii jàppale mooy baal sàq ci man, ndax suñu suwaa mii su ma demoon baal sàq sax moom laa bëgg a fekk, te maa ngi koy wax ci kanamam. Kon li wax dëgg la ci man. Mu mel ne Sëriñ Jili Mbàkke, ñu naan ko bàyyi ji léegi-léegi, ñëw na fii ci jotaay bi ànd ak ay nit ñu fonk, ma xam leen bu baax. Sëñ Modou moom Sëriñ Cheikh Oumy, ñu naan ko Sëñ Modou Baye Fall, nga xam ne ñun bu nekkee Ndakaaru kër Sëñ Mbàkke Fall mii fa lañ dëkk. Sëñ Mbàkke mii sama wet moom Sëñ Modou Baye Fall. Waaye Sëñ Modou mii bala ñoo yeewu moom mooy yeewu dem ci ba dafa ndékki bi, te loolu daa waroon toog ñu ko koy defal. Waaye Baye Fall bu nekk ca moom moo waral saa yu xëyee bala ñoo def dara mu def la war a def lépp.
Moom la Baye Jili àndal ak Sëñ Mbàkke mii ak ñeneen ñoo xam ne accompagne na leen délégation bi. Waaye suñu suwaar yow mi nga xam ne lu ma am te muy dëgg rek yow laa ko bëgg a seedeel. Maa ngi lay seedeel ni Baye Jili Mbàkke léegi-léegi mii ni ku baax la, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall la, lu ma xam la nag, ku am ak taalibe la, ci lu ma xam laay wax. Ndax ànd nañ fii jóge fii mu jële ma fii maag moom Sëñ Mbàkke ñu jëm Fatick, jaar fii ñu naan Xuru Mbàkke. Ban fa jaaree bi mu xasee waaj Xuru Mbàkke la naaj wee tàng tàng, bàyyi ji nangu toon sol daal. Man damaa mujj yónnee samay daal ci oto ba sol ko ndax naaju tàng. Waaye yemun ca mboolem ku ñëw fekk nga sant Jaxate ak noo mën a sant, bàyyi ji bay ñëw day àgg suuf. Te liy firndeel ni li may wax dëgg la, bi mu ñëwee fii fekk na ay Mbàkke Mbàkke ñoo xam ne ñoom moom ñoom ñu bokk Sëñ Tuubaa, ñu joxañ ko kaw bi mu moom mu choisir suuf. Ba ma ne ko yow bu ñu fontoo jugal toog ci kaw, nii laa ko waxee, mun ma ci suuf. Kon loolu day wane ne kii ak taalibe rek moo ko ñor, ndono yi fi maam yi bawoon rek moo ko ñor. Kon kooku loolu moo boole ak moom ci ay jukko yoo mënta nettali, ci yu luqe yoo xam ne moo ko nett moo fi jógee. Loolu moo boole ak moom, moo tax tey jii bis bi may defal Sëñ Modou Binta nga xam ne mooy bis bi ma gënal, ma choisir ko ci tudd ko. Kon Mbàkke, tur bii ma la tuddee woon yaa ko moom. Ñoo ngi ñaan it saa borom yàggal la te wéral la. Ñëw gi nga ñëw fekk sama kilifa yu tedd yi, maa ngi ñaan sa lépp yàlla fa jaare mel nu la gënal ci barke Cheikh Ibrahima. Mu mel ni tamit sëñ Munda Fall mu sëriñ Mbàkke mu sëñ Modou Mbenda mi ngi fi, moom it ma tudde ko bis bi, muy sama nijaay di sama xarit. Moom mii ni mu ko waxee rek, waajuram sëñ Mbàkke Fall sëñ Modou Mbenda moo ko joxoon sëñ Modou Minta ak soxna maam say mii di waajuru sëñ Moustapha Fall. Waaye da caa teg ne ko lu ma amati, lu ma juróoti, lu ma amati te am ci yaakaar yow Modou Fall yow laa koy jox. Kon yow sa baay baayam moo am ci moom yaakaar ba jox ko sëñ Modou Minta, sëñ Modou Minta yor ko yor bu mucc ayib. Loolee moo waral tey jii sëriñ Falilou Fall mu tuddee ko Cheikh Mouhamadou Falilou. Waaye fa la nekk ba Cheikh Mouhamadou Falilou yeewi ko delluwaat ko njëriñ. Kon yow suñu jaxasoo man ak yow bu rafetee daa war a rafet, bu ñaawee daa war a rafet. Kon Fall loolu rek moo nu boole. Lu ñu defal Sëñ Modou Minta am nga cëb jël, loolu moo tax ma tudd la ko. Bu dee sëriñ Assane Fall mii moom sëriñ Assis mu sëriñ Moustapha Fall, moom dafa am mbaaxu boppam bu ne ci moom, boo xam ne mboolem kum jamonoon teel te tolloo yow jamono soo ko waxee di nga xam ne li muy wax dëgg la. Sëriñ Assane ku oyof la, ku baax la, ku yaatu la, waaye ku tabe la ci alalam ak ci dayoo. Lu mu yor barke Cheikh Ibra Fall soo ko yitte woon yaa ko bàyyi. Cheikh Assane dalay woo sax nga nekk lu mel ne mbuur, mu jàpp ne boo nekkoon mbuur moom nga fa war a fekk, danaa la xaar ma yónnee sama addee ba noppi ñu soog a wax. Loolu ak mbaax la. Wóor ni rek mu la maa ngi mbuur nga jàpp ne kii yow rek dafa waroon a fekk, defal ko teraanga, loolu ak mbaax la. Waaye mu doon nit koo xam ne dafa maa yàgg a bëgg man xaban ma xam ko dañuy waajuram di nekk mu si Assis. Si Assis doon ko baax, doon koo xam ne xamoon na sama waajur bu baax a baax a baax a baax. Fu ñu musaan di toog man ak moom bàyyi góor toog nañ ak sëñ maam Cheikh ñoom ak sëñ Moussa ca Masalik ba ñu ubbi Masalik, muy waxtaan diggante moom sama waajur lu yàgg yàgg. Su ma jàppoon ca loolu rek te si Asan bokkuñu li ñu bokk, mu doon ki mu doon ci man, jàpp man ni ma jàppee war naa mën a am mbir boole ko ca. Waaye nag laa fekk si Asan di bay waaram bu baax ci man, loolu moo waral bis bii moo ko amee moo ma tudd ko ci. Kon Fall yow it ñoo lay ñaanal sam waajur bu baax ba suñ moom yokk ay leeram, waaye naal yi mu amoon ci liggéey ko maam Cheikh Fall yàlla nga bokk ñu koy àggale ci barke maam Cheikh Ibrahima. Moo mel ne tamit Sëriñ Modou Falilou, Sëriñ Modou Moustapha Fall mii moom Sëriñ Sidi moom Cheikh Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima, nga xam ne Sëriñ Modou moom li may wax Sëriñ Moustapha mii moo gën a xam. Sëriñ Aziz nu mu meloon ak Sëriñ Modou Aminta ci mbaax, ci nangu, ci taalibe, ci yaatu, ci tabe ak bëgg ko ba lépp lu bokk Sëriñ Modou Aminta mu bëgg ko. Ak ni ko Sëriñ Cheikh Liggéey waxee, nga xam ne njabootam yëpp dina jëloon jox leen Sëriñ Modou Aminta ci luñ fekk ñoom, nga xam ne.
Ñu nag ñoom ñoo bokkoon benn daara. Noonu lañ mën a taxawee seede seen diggante ak njabootam gii ak sëñ Modou Fall mii nga xam ne tey moo fuutu, moo ñëw ci base bi ànd ak ay rakkam sëñ Omar, ñoo ko benn daara ak suñuy waajur yu tedd yi toog. Sëñ Modou Fall, sa waajur wa sëñ Sidi Fall mu Cheikh Moussa, li ngeen wax digganteem sëñ Modou doy na sax. Loolu rek war naa tax lu ñu yëngal ci kër sëñ Modou Fall Fall, sëñ Sidi bu dikkee fekk ak jërëm. Waaye yéen ngeen baax lool nag, woyof, yaatu. Barki démb rek laata maa jot ci oto bàyyi góor bi, damaa nii sëñ ma damaa bëgg nga am sa oto bi mooy yóbbu sa ay kàtt. Mu ne ma déedéet, oto bi moom da nga war a ñëw jël rek, wóoroo woon a am, da nga war a ñëw rek jël ba gis mu gaar rek nga doon wax Saliou mu andi la. Kon kooku day wane ni moom li ci loxoom ñun ñoo ko moom. Ñun nag li ci suñu loxo bu ñu ko téyee dañoo gëree, waaye wala ci loxoom tàllal loxoom dañuy jël. Loolu ak mbaax foofu la mën a yàq. Te amul kenn ku mën a taxaw nii Sëñ Moodu sama wax lu ñaaw, amul. Daara ja ba fii kenn ko taxaw nii Sëñ Moodu moom wax lu ñaaw, amul. Sëñ si nag boo bëggee nag ab dayoom da ngay xool ki fi bàyyi. Bu fekkoon ki fi bàyyi dafa ñëw doon bu yaafus, doon ko mën a tooñ, doon ko sib, doon koo xam ne jubut, su baa nga ne ah Sëñ Sidi kon kan la woon. Waaye boo ko ne tawam bii xam ne Sëñ Sidi Fall bu baax la woon. Kon Fall yàlla sa taxawaay yàgg. Si Asan moom nga dendal xam naa ko baax, lu ko am fula la, waaye leer na ma ne ñeen na la si baax. Kon Fall sa baax bi yàlla sax. Suñu soir mii di sama sëriñ bëkk dem nekk nañ daara man ak suñu xalifa mii ak suñu Usmaan Lo ñuy waxtaan bu tudd la, waaye lu ñuy wax ci yow, lu suñu xalifa wax daanaka loolu noppi maa ko wax ci loo xam ne xamu moom ñu xamu ko woon. Kon loolu mooy war ne suñu ànd ak ñoom rafet na, te loolu noonu nga mel ñëw si ci yëpp ñoom lay mel. Kon yàlla saa borom yàggal ci barke yoon wi. Suñu am di Faal mu suñ Modou Mbenda moom it ñi ma ko doon rendre hommage ci la bokk. Suñu du Fata mii teew ëpp na sax ci ñu ni Sëñ Fata moom la yebal, moom moo leen teewal, ndax doy na sëkk day Sëñ Tuubaa di maam Cheikh Ibrahima, waaye doon moom nit ku baax koo xam ne dafa jaxasoo ak ñun jaxasoo bu wér, boo xam ne ñëpp mën nañ koo seet. Nga ne buy jug di dem ñun rek lay àndal. Mu ñëw teew fii yëkkati ko yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñëpp xamaa nañ te moo Sëñ Fall Modou Mbenda. Sëñ Fall Modou Mbenda nag ñun ñëpp la liggéey liggéey bu rëy, ndax daa doon Cheikh Ibrahima. Bi mu ko doonee nag yóbbuwaat yoonu foo xam ne fa mu ko fekkoon ajal na ko. Kon kuy ab Baay Faal war ngaa njukkal si Modou si ngeen woon Mbenda. Kon loolu moo ko dugal ci bis bi, wala mu borom bis bi nag moom bis bi di Sëñ Modou di Sëñ Modou di moom. Si bis am Sëñ Saaliw moom it kenn ñëwu fi teew fi ngir bis bi ngir moom, waaye li ma doon def yàlla rek moo tax. Maa ngi seetal Cheikh Ibra Fall ne si Moussa Saliou kuy ab jullit wala ngay ab murit ak foo mën a ne wala ngay ab Baay Faal, si Moussa Saliou marqué na la te ak demam naqari na la, ndax daa doon njariñ loo xam ne addunaa ko soxla, ñëpp amoon ci moom yaakaar, moo xëy wane ginnaaw. Ku ne nag maa ngi jooyee, man nii laa mën a jooyee, moo tax ma jox ko samay carte ñu tudde ko ko. Mu mel ne tamit woon naa ci ñoo xam ne li ma doon accompagner bis bi, mu mel ne ku mel ne Cheikh Bada Ndiaye Kimtaan mii ci sama ginnaaw, nga xam ne wax naa ko di Mbàkke Kajoor, nee naa ko bu njëkk Bada Ndiaye rek nga tuddoon, noonu ko xeebu nag. Sëñ Mbàkke Madina mii toog defal ko ci ab cëram mu doon Cheikh Bada. Mu xool ko mu dox ab diir, mu xam ne kii li ko jox àttan na ko, mu dolli ci kéemtaan.
Cheikh Bada Cheikh Bada Kimtaan.
jël ci kéemtaan def ca. Mu doon ko baax koo xam ne suñu soit nii di sax sëriñ la tànk ma wax sama diggante ak moom xam na ko, ndax daana yi ñuy ànd guddi ak bëccëg ci seq na lu bëri bëri loo xam ne kuy ab Baay Faal moom xam nga ko. Kon Cheikh Bada loolu moo waral lu ma nekk ma ko ci woo ngir mu jàppale ma ci roof ma ci doole. Cheikh Samba Xaye mii nga xam ne booba tey mi ngi fii, ñu bëri xam naa ñu ngi ko soo gis bis bi, waaye moom mii soxnaam di soxna Kiné doon bu baax la ma yàlla moom la ma yàlla booleel. Ba nu yàlla boolee mu dem ba yàlla dogal suñ bii yor ko Cheikh Samba mii mu fexe suñu diggante li tax mu am màggalu Kazu Rajab Invité ma ñëw, mu nuyoo ma ak Cheikh Samba Xaya. Ba ma fa jógee, Cheikh Samba moo yëg téléphone am woo ma ni ma ñëw gi nga ñëw fii sama xol set na ci. Loolu ak mbaax la. Moo ne kii kat soxna Kiné ko yëkkati, waaye war na ne ma li nga def xeeb ma ko. Ñëw fa woo ma téléphone, ñu waxtaan, ñu dajewaat yeneen jotaay, ma gis aw doxinam, seet ko bu baax, xam ne moom lu ko mën a dal ak bëgg la. Sëñ Tuubaa rek la bëgg, waaye di roy maam Cheikh Ibrahima, waaye jaare ko nag ci buntam muy Cheikh Mamadou Lamine. Ñaam Cheikh Mamadou Lamine Bara, lépp lu bokk ci moom rek ci ñun la. Ndax wax na ni ngërëm li Cheikh Ibrahima Fall am muy wàccem gum jum dafa tombeek ñëw jamono Cheikh Mamadou Lamine. Cheikh Ibrahima Fall xëy ni tey du naaj, ñu ne ko lu tax? Mu ne Sëñ Bamba daa am gan gën jël tànkam te ko si jant bi, moo tax tey du naaj. Gan googee ba mu ñëwee moo àndaale seeni ngërëm. Koo xam dangaa ñëw nag gàddu ay ngërëm àndaale, yow yow akan. Kon loolu moo ko ci boole. Bis bi nag am naa ci ñaar ñoo xam ne ëpp na ko sax, waaye damay commencé si ñoom, muy sëñ Ousmane Lo mii di sëtu sëñ Modou Lo Dagana. Am bis bu muy def moom nag, maam moom ñooy waajandoo saa su ne, daaw ñoo waajandoo woon, ren ci waajandoo, ma jàpp la 4, mu jàpp la 20. Waaye bu doon nit ku baax la, koo xam ne xaw naa ko complexe sax, ndax day fexe ba saa yu ma dikkee rek sama xalaat bu ñëw day fexe ba xalaatam dugg ca. Dañuy fexe ma xalaat sax, waaye man na ma caa saboté ba fexe ba dugg ca xalaatam, moo tax ma xaw ko complexe. Waaye muy ku baax na, koo xam ne lu ma am man bëgg na ko te jàpp na ko, te ku ma am boole na ma ak moom. Kon sama ndam rek la bëgg. Boo xoolee bis bii ba tey mi ngi bàggante fu ne ngir bëgg rek lépp baax. Kon amee nañ ko njukkal, te moom mention bi koy amal mooy mboolem ku bokk kër Sëñ Modou Lo Dagana ñoo doon am si yow lenn luñ seq yow, nga xam ne la caa war a gërëm wala gërëm ci yow la jaar, ndax yaa rafetal lépp, yaa ñu ubbil aw yoon ba fu ñu neex jaar ci kër Sëñ Modou Lo Dagana. Fexe nga ba sa mbokk yi nga amit saa yu ñu fa àndee di nga leen wan ni ñii ñoo fonk la, ñii sama bopp laa leen boole. Loolu nag réeré suñu te saf nañu te neex nañu. Ñoo ngi sant baax sama yaay suñu xalifa mu suñu saali fat saw, moom it Yàlla sama yaay sama xarita. Te li bëgg li gën a neex si xalifa mooy day bëgg ma man ma baax le, ndax bis bi bu jub see daan ma diw de xanaa di ko sant si bis bi ndax taxawaay bi mu am. Yooyu day tax su ma dikkoon sax bëgg koo sëgg, wax jooju ma wax da tax ma yëg sama kàddu sant ko. Kon yow yaa ngi jàpp bis bi sa kem kàttan. Di sant bu baax sëriñ Sooyu Fall sëriñ Cheikh Ndigal mii nga xam ne démb hôpital la génne, bi mu ñëw dafa taf loxo bi, waaye bis bii moo ko jaral, moo tax mu ñëw ànd ko ak man. Fall, ñu ngi lay sant bu baax, di sant bu baax Sëriñ Saliou Fall cuuñu Baay Fall, nga xam ne moom it démb ku ñëw fekk ko fi, waaye moom saa yu ñëw day ñëw ku mu am dalay indaale ba noppi. Daamaar ji ko Yàlla jox muy daamaar Sëriñ Saliou Fall, saa yu dikkee itte yi cant gi yëpp di la koy dox ba mu jëkk. Kon ñu ngi koy sant bu gërëm, di sant daal mbooleem koo xam ne
Waa koy taxaw ñëw nga fi rek.
Ñëw nga ci bis bi, ndax
baa nga mën yéene ñëw.
Ku lim Doo matal.
da ngay juum. Baa nga juum.
Waaye ku amoon yéene rek ci bis bi te saa borom dogal ni yéene jooju ak siw ñun àggaleel na ko, sofal na ko mu àgg. Sant nañ ñëpp ñëpp, Mamu Njaay ñëpp, suñu Masamba ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu Mahamad Sarak, yéen ñoo bokk lépp, ñu ngi leen di nuyu di leen dalal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.